Bismillahi irrahmani irrahim. Law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahaadati huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almuminu almuhayminu alxasiisu aljabaaru almutakabbir subhaana Allahi amma yushrikuun. Huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabbihu lahu maa fi samaawaati wal ardi wa huwa al-aziizu al-hakiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi fi teew yëpp ak yi fi teewut, bokki taalib yi yëpp, bokki dëkkandoo yi, ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, xafidahu llahu taala wa ayyadahu, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem naa li nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom mooy ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko na mu ko bëggee. Kàddu yi nag lu gàtt lay doon, ndax kàddu yi cant rek lay doon, ndax Cheikh Serigne Mouhamadou Xabaan Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadil boo xasee ba yëkkati kàddoom yi nga xam ne wax na ko, ñun ñëpp mënuñoo tàbbi ci biir. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom itam, di ko gërëm, di ko ñaanal yan bii nga xam ne sëriñ bi ko yan te mu di cëram, ndax fàttali woon naa ko fii daaw bi muy njëkk dem Makka, Cheikh Mouhamadou Fadel di ko yóbbu. Booba daanaka mooy lii ngeen def tey, ndax sëriñ bi da leen waxoon ne ko ci wetu Alxuraan mu yóbbu la Makka. Moom yaakaar naa bañ ko yóbbu Makka di ko boole ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci saahir, booba daanaka daanaa dégg suñ baar daa ko ci tooñ sax, booba daanaka kon bu ñu ko delloo lii ab cërama, kon ab junj la woon rek. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax gis nañ liggéey bi yitteel gi mu ko yitteel ak taxawaay bi mu ci taxaw ak ni mu ko ñore, ni mu ko fonke, te Serigne Touba lépp mu Alxuraan la. Kon kuñ ci féetale rek na nga xam ne sooyoo. Di siyaare yeneen kilifa yi teew yi fi teew yëpp, xam naa doo ma lim ñen ñëpp, waaye bu ma tuddee ñenn rek mu yóbbaale ñëpp. Di siyaare bu baax Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souhaïbou, di ko sant moo itam di ko gërëm, ndax seere ngeen ko léegi, waaye li ngeen ci seere li ngeen ci xamutu kopp ci taxawaayam ci yoon wi, taxawaayam ci lislaam ak taxawaayam ci yoonu murit. Nii muy taxawoo suñ daara yi def ko itteem itam day mel lum sëñ te bañ la, ndax waajuram Serigne Souhaïbou, Serigne Touba da ko jëloon féetale ko Alxuraan, mu def ci liggéey boo xam ne ba àdduna tukki kenn du ko fàtte. Ñim def ci ñoom Alxuraan ak ñim def ci Alxuraan ñu defaat ko ci nit, boo ko doon xool ay junni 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 la. Kon nag bu Yàlla defee mu bokk ci njabootam di taalibeem, wëlbatu ko Alxuraan ñorwaat ko noonu, muy sonn ci yéen ba day mel ne bu doonu syndicaliste damay wax ne mooy seen syndicaliste. Fu nit amee lu ko naqari rek wala mu jaaxle, balaa seeti sëriñ bi wala mu seet si ma ci moom lay jëkk ñëw. Te bu dikkee it bu dee loo xam ne ci moom la yam, kenn du ko yëg, mooy ca taxawal boppam. Kon loolu nag cër la, liggéey bu rëy la. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba, taxawaay boobu nga xam ne am na ko ci yoon wépp, fépp fu mu dégg lu baax wala fu mu gisee loo xam ne xam na ne luy defar la, du ca xaar kenn. Ba ci média bi nga xam ne ubbi na ko bu yàgg, tuddee ko As-Samadiyya, léegi rek laa koy seeral taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def di feeñal mag ñi njëkk a topp Serigne Touba, ndax ñooñu xam leen dafa am solo, ndax mooy tax ñu xam sëriñ bi. Te am na ci ñoo xam ne ñëpp xam na leen, waaye am na ci ñoo xam ne kenn xamu leen. La Sëñ Buxaari daa firi bi ka sa'altu maliki kaw niya nuura zaliki wasin gisa bi naasiki bi man jala wal mubhami. Am na ci ñoo xam bi man jala lañ, am na ci ñoo wal mubhami lañ. Te am na ci ñoo xam ne seen àgg ja seen borom kenn xamul fu mu toll. Kon di leen fàttali ba nit ñi gën a xamaat ci ñoom, xam def leen seen royukaay, loolu lu am solo. Kon nag moom matuñ seere ci moom. Yaa dafa am menn suñu menn mbokk mu baax, Sëriñ Basiiru Buso, Yàgg na, li ma wax ay 91 92 la. Dama daa tooñ li ñuy wax naan nit di woy genn wàllam. Mu ne Sëñ Abdou Samad yaay sulu saaneem. Loolu la daa wax bu yàgg. Li may wax yàgg na, ëpp léegi mu toll ci 30 at te dara mosu koo soppi. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax, Yàlla suñu boobu dëgëral ko te mot li yéeneem ci, ndax xam na ne Sëñ Tuubaa rek ko ñor, ci lay xëy, ci lay gontu. Loolu nag ñëpp lu ko defaale la. Di siyaare bu baax Serigne Abdou Khadir Mbackeem Serigne Saliou mi nga xam ne Serigne Jili Ñang mii di taxaw liggéey bi mooy kilifaam, di buntam ci Serigne Touba. Mooy itam ñu koy sant, di ko gërëm bu baax a baax. Di siyaare bu baax Serigne Habib Mbackeem Cheikh Mamadou Fadil, moom mi nga xam ne murid saadix la, te bu ma ko seeree ñëpp xam ne dëgg la, ndax ba mu jugee rek ba nëgë ne soppiwutu doxinam, Serigne Touba rek ko ñor ak dëkk bi. Moo tax daayira bii nga xam ne mooy jëw ni ji Touba ci kanam, bañ demee ba xalaat ko, ñoom moom tànnutoon njiit li bëgg ko woon, ñoom seen jëm bopp ñoo ko xool mu doy leen, ne ko yaay suñu jëwriñ. Mooy lan? Bala ma ko def kat, bala ma ko nangu, faaw sàttu sama kilifa di si njëboo, ma laaj ko ci ndigal. Ba bu ma joxee ndigal ma def, bu ma ci ndoxul ma teg ko suuf. Kon moom ci ndigal lay dox. Ci koor gi Cheikh Mouhamadou Mountakha seere dina ko waa daayira Touba ci kanam, ne ko maa ngi sa kanam ne sa ginnaaw, ne ko na kon liggéey baa ngi doxal, te xam ne liggéey def lépp dal na sama xel te ànd na ci yow. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam sumb yi nga xam ne ànd na ko waa daayira bi, Yàlla suñu borom dëgër kàtt na ko ba lépp mot li. Di nuyu Sëriñ Abdul Ahad Mbakeem Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne commission culture ak communication bii nga xam ne moo ne ci màggal Tuubaa gi, moo koy taxaw te yàgg koo taxaw te di ko defee taxawaay bu rafet. Ñu koy sant ci ànd gi ñu ànd liggéey bi te lépp moo rafetal ko. Di nuyu Serigne Xalim Mbakeem Serigne Moustapha Habsa ak waa daayira Muxaddamatul Xidma di Thalisu Salaasa, ñetti Abdul Ahadi ak ñi ñu àndal ñëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem ñu fi teew daal, sëñ daara yeeg ñëpp, waa Rabita bi nga xam ne Serigne Khady Jaxate moo ko jiite ak ay jëwriñam di Serigne Abibu Mbàkkeem Serigne Bachiru Mbàkkeem Cheikh Modou Fadil ak Serigne Abib, Serigne Bachiru Mbàkkeem Serigne Abib ak mboolem sëñ daara yi fii yëpp. Léegi la sëñ Xaban di wax seen taxawaay. Kon sëñ Xaali na nga jotle cant gi ak gërëm li ci ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkal Sëñ Tuubaa ci tool bi, ndax Sëñ Tuubaa kat ab toolam mooy alxuraan. Kon képp ku ko ci féete ku ne te lii ngeen def sëriñ bi la waroon. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Di sant bu baax nag sëriñ Abdou Khadir Ñang moom sëriñ Modou Khari, moom mi nga xam ne moo am xalaat bi ak ñi mu ko àndal ñëpp nag, muy xalaat yu rafet yoo xam ne nee naa ko tawféex la, ndax maamam sëriñ Modou Fadiama Ñang bi Sëriñ Touba wootee ca Mbàkke Kajoor ca bis bu njëkk ba, ci juróom yi njëkk a joxe seen bopp wala juróom benn yi ci la bokk. Kon yéen di ngeen di cosaanu yoon wi, te xam ngeen ne maamam ku àggoon ci Yàlla ak wilaayam kenn nattabli ko woon, ak jaamoom Yàlla kenn nat at kenn mësu koo nattable. Kon nag bu demee mu bokkoon ca daara ja, daara yi Sëriñ Mor Anta Sali ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax jógoon ndiga ca Rasulullah, mu wax ko ne ko rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Am na sax ñu ci dolli faxat, waaye li gën a wóor ci mbind yi daal gisu kenn gisu ko ci. Loolu day mel ne ñu koy def dañ koy def mel ne kuy bëgg a layal sëñ bi, te li may faral di wax rek, Sëñ Tuubaa du ku ñuy layal. Nañ yem ci lim bind, koo xam ne gëm ngoo ko fan layal, xam ku ko gëmut tam loolu moom adduna bi doo noonu, ndax fa in yakfur biha haulaay faqad wakkalnaa xawman laysu biha bi kaafiriin. Noonu la àdduna doxee, waaye jéem a layal sëñ bi moom jàpp naa motu. Gis naa nag ñëpp wala turabbihim bi darsi faqat lañuy jàng, waaye jàpp naa ne gisaguma fenn fu ñu ko binde. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel la, ndax aw déggee nag mooy am solo, ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne daara, ndax bi muy sanc Tuubaa moo mujj mbind moomu, te bi muy sanc Tuubaa dafa wax ne li tax ma sanc ko mooy li taallumi wa taalim. Kon Sëñ Tuubaa mos a bàyyi jàngale. Ak Cheikh Ibrahima Fati, xam ngeen ne daara ji ko Sëñ Tuubaa taxawaloo mu daa fa jàngale, ñëpp xam ne ko. Sëñ Daam Abdourahmane loo xam ngeen ne ñëpp ci yoon moo leen jàngal. Sëriñ Mbacke Bousso, xam ngeen daara ji ko Sëñ Tuubaa sanc doon, am na ci foo xam soo moo tudd Alassar. Kon Sëñ Tuubaa mos a bàyyi jàngale. Kon loolu jërte jéem a sax Layal wala nga di ko xalaate neneen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm nag suñu bokk ci këri diine yi nga xam ne ñoo fi teew. Bàyyiwuñ kenn, ñi bàyyi ko Tiwaawoon, ñi ta bàyyi ko Kawlax, njabootu suñu waajur Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, te doomam Sëriñ Abdul Malik teew fi. Ñu rafetlu taxawaay bu baax a baax, ndax seen diggante ak diggante ak kër Sëriñ Tuubaa kóllëre gu rëy moo fi dox. Ñu di ko doxal diggante Cheikh Mamadou Fadil ak Cheikh al Islam ak Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Bachir ak njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Kóllëre googu nag moo dox ba nëgëni lépp lu fa xew fii danañ fi yónnee délégation, ñoom itam lu xew fii kenn du leen fi jiitu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm itam sëñ ba dikkee Sekk ak mboolem ñi fi teew, ndax xam naa comme yéen da ngeen ko lim, bu ma limee damay jum, waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm itam waa kuréel gi nga xam ne ñoo saytu lii, te buñ ci tuddee sëñ Abdou Khadir Ñang mi nga xam ne moo ko jiite ci xalaat bu rafet bi, di ko ci ñaan dem ci barkeb Serigne Touba, suñ borom doole ko kàttan ak wér. Di nuyu itam waa jamaatu Ibaadu Rahman, ñoom itam ñuy rafetlu seen taxawaay, ndax lépp lu xew ci dëkk bi muy màggal gi ak yeneen yi xew yëpp dañ koy ànd ak ñun. Kon ñoom itam ñi leen di sant, jokk bokk ak lislaam bi. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ñëw ci musaabaxa bi, ñi ne ci biir réew ak ñi ne ci bitim réew, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm préfet bu Mbacké moom bi nga xam ne teew na fi, teewal fi nguur gi. Kon sëñ Abdou Khadir, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm ci xalaat bi yaa ñu ngi ko àndal ñëpp. Te buñ ci tuddee Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, maa ngi koy tooñ léegi ne ko sama mbokkum daanu kër gi dama koy tooñ, ndax moom day mel ne bu fekkee dañuy wax daanu ko, xam naa ma ngi ca suufa suuf moom ak ñi ko seqal ñëpp, di sëñ Mamour Kébé ñoom, sëñ Ahmed Saloum, sëñ Maam Daam ak ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn, ndax xam naa bu ma limee ak sëñ Moustapha Gueye maam moom mi bokk na ci ñi njëkk a topp Sëñ Tuubaa ca giir gu njëkk, ci fukk yu njëkk yi la bokk, sëñ Modou Gueye jamoo yi. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm sëñ Moustapha Mbacké mi nga xam ne sëtu borom saam la, teew fi rek ak ñi fi teew ñëpp. Di sant bu baax rek, di gërëm, di rafetlu sëñ Modou Gueye Parcelles, moom itam ñu ngi koy sant, ndax moom itam xam ngeen ne jàmbaar dëgg la. Day mel ne dañ ko waraan sax décorer, ndax daara yi nga xam ne ñu ngi koy def Ndakaaru ci régions yi fépp, daanaka ci day mel ne bu fekkoon seen révolution la, ma ne moo ko fi jëkk def, mooy daara joo xam ne day nekk mu xaafis, nekk mu jëdd. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa boo duggee ci lim bi nag damay fàtte, waaye ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Mame Mbaye mi nga xam ne moo yéen ñeen at liggéey bi. Di wax rek ne lii ngeen def mooy jaayisa bi dafa tàbbi ci wéyal liggéey Serigne Touba, ndax xam ngeen ne Serigne Touba, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ko ci benn cérémonie officielle Magal Touba, ñëpp yi dégg, mu wax ne nit dafa ñëw ci moom andi ko pañab gura. Ñaana ba mu agsee, sëñ bi ne ko: Ana loo ci jubloonu?" Mu ne ko: "Damaa dégg ñu ne ku bëgg gura nga, boo sëñ bàyyi ko jëfandikoo." Sëriñ bi ne ko: "Yóbbul, man de suma mandarga ci dara lu may bëgg Yàlla ak Rasulullah." Daan nag kenn mës a nangu ci loxoom loolu alxuraan. Nee na ka yoroon kaamil ba, mu ne ko: Sa kaamil bi de woo na lool fa farixan kazzabtum ji ci Suuratul Baqara, nga fàtte fan nga fàtte sadda. Sëñ Abdou teg ci ne: "Wallaahi al-aziim, bañ ko ubbee noonu la." Kon sëriñ bi alxuraan rek la ma sa nangoo ci loxoom. Ñëpp it maasaw nañ xam ko ci moom, ba ñi jamono masaan jàpp sax dañuy bindu kaamil ñëw indi ko sëñ bi ngir lam leen di jox. Kon jaayisa bi ngeen indi dafa tàbbi rek ci la sëñ bi daa def. Xam ngeen ne ñi ko fi nekkal ñëpp, képp ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa, nit ñëpp fu ne leen di bindee ay kaamil di la ko indil, mu yëkkati xaalis leen jox. Sëñ bi ñi daa yëkkati mbubb jox leen, ñii mu yëkkati xaalis jox leen, ku nekk la ko tax a jóg. Kon lii ngeen def, jàpp leen ca loola tàbbi. Lii ma nettali Cheikh Mamadou Fadil léegi ci Sëñ Xabaan, jaayisa la, ndax dana ko ci mokkal alxuraan mu yóbbu la Mbàkke. Kon ci foofu rek la tàbbi. Kon daal ñi ngi sant ñëpp. Keroog ba Sëñ Ablaye Ja def lim doon ndaje bi ñu doon def fii ci Touba, màggal Touba gay dugg, waxoon naa leen ne leen lii bokk na ca loola. Kon ñi ngi sant ñi ci Abdou Khoudous.
Waaw, ñi ngi gërëm bu baax sëñ Modou Kara ci taxawaay bi nga xam ne def na ko ci liggéey bi. Moom positifam Sëñ Tuubaa ñëpp xam ne ko, bëgg lu mu jàpp ne bëgg Sëñ Tuubaa dana ko dàkk. Sëñ Maxtaar Jenn mi nga xam ne itam tudd ngeen ko wax taxawaayam ci liggéey bi, moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di jeexale kàddu yi rek ci sëñ Fallu mu suñu Faati Xari. Moo tax lii moom boo joxasee dugg rek faaw nga fàtte, ndax waaye nag kuñ tudd itam nga xam ne rek li am solo mooy defuñ ko ngir àdduna, dañ koy def ngir sàkku ci tuyaaba ju bàyyi ko suñu borom. Alxuraan lu ci waay def da ko war a sellal, dara àdduna wuru ca tàbbi. Ku koy def itam kon loolu rek lañ jublu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant ñi wàllum ci yàgg def yëpp, fàttewuñ kenn, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.